Coucou les amis, waa tey comme ni ngeen ko gisee noonu, ñu fas yéene defar suñuy croustille de poulet yu amul fenn. Macha Allah, nga koy lekk muy xoyom xoyomi. Ah, léegi pour defar ko, am nañ foofu suñu blanc de poulet, dinañ defar suñu sauce ketchup aussi. Suñu blanc de poulet ba ngoog, macha Allah. Léegi ketchup fait maison bi, tomate yooyu lañ koy fas yéene defaree. Am nañ foofu piment vert bi. Léegi am nañ foofu curcuma tol ni kuddu, am nañ foofu poivre, piment fort bango dañ ko ciy def mu xaw am goût tuuti, piment en poudre bi. Am nañ foofu persil. Léegi dinañ def laaj aussi, tomate boobu dañ koy booleeg suñu tomate yi pour def suñu ketchup bi. Voilà, léegi am nañ foofu suñu laurier, dañ ko ciy dëbbaale aussi ndax mu am goût. Am nañ suñu chapelure bangoog. Voilà, dinañ def tuuti ci kii bi, poulet bi, dëbbaale ko moom pour mu mën a dëgër. Voilà, am nañ foofu sel. Léegi laaj aussi am na comme pâte d'ail bi rek, comme d'habitude, dañ ko def au frais. Léegi su demee bu mu jot rek ñu génnee ko. Léegi dama indi sama piment yi, def sama piment yi, ma indi sama kii bi, ma mixé. Léegi dama koy mixé noonu. Di leen wax bu leen fàtte abonné, ngeen di like vidéo yi, di leen partager aussi, dee leen commentaire nag sama gaay yi, bàyyi leen di seetaan rek ngeen noppi noonu. Ngeen bu leen fàtte aussi dem ci suñu kii page Facebook bi. Soo leen tapé Marmite de Diem rek di ngeen ko gis. Am na ñu bari dañ may laaj aussi page bi naka la tudd, Marmite de Diem la. Soo leen xoolee ci suufu vidéo bi souvent di ngeen gis foofu ñu bind Marmite de Diem. Voilà, Marmite de Diem la. Léegi sama persil laay indi, dama wàññi yàpp bi nag parce que dafa bëri, di ko damay bañ mu tuuru. Léegi dama ko wàññi ni ba mu dëbb ba pare, sooga jël yëpp jaxase. Dama ko wàññi ni pour mën a dëbb mu dëbb à l'aise. Voilà. J'espère que recette bu keroog bi neexoon na leen, parce que am na ñu ko defar ba yónnee ma photo yi. Macha Allah, kontaan naa si yéen. Voilà, lii laa bëgg, su ma dugalee recette rek ngeen jël ko ba yónnee ma, def ko ba yónnee ma photo yi, kontaan naa trop. Voilà, jarul may cité tur nag. Macha Allah. Léegi damay ajouter sama poivre, moo nekk noonu. Ma indi sama curcuma bi def, ma dëbb ko ba mu mokk. Voilà, dama indi tuuti kaani rek, tuuti rek lay def parce que kaani bi dafa fort, piment fort la. Voilà. Léegi soo leen amee beneen piment bi aussi mën ngeen def, comme am naa kii poudre bi, ma ne xaaral ma def ko. Ñu damay def sel aussi, sale sama kii. Léegi damay dëbbaat, damay dëbb ba mu jaxasoo. Léegi nii dafa xaawa tooy, gisoo dëbb bi du yomb. Gisoo dëbb bi du yomb parce que day glissé. Léegi dama indi sama tuuti, voilà, ma def ci tuuti chapelure mu téye, voilà. Su ko defee dina neexa dëbb. Voilà. Gis nga nu mu commencé mokk nii.
Voilà, neexul nag parce que sama pot bi dafa tuuti, du yomb. Voilà, gis ngeen mokk na. Léegi dama koy jël jaxase ko ak li ma wàññi woon, parce que dama wàññi woon def ko ñaari dëbb. Léegi dama leen di jaxase nii. Voilà, ni lay jël jaxase ko ba mu jaxasoo lépp. Franchement recette bu neex la, yomb na te gaaw na aussi, macha Allah. Léegi damay jaxase noonu. Voilà, lépp jaxasoo na. Léegi damay jël sama pâte d'ail bi, yomb bay bëgga dee. Léegi sama pâte d'ail bi lay jël def ci kuddu, daal di ko ci mélanger moom it ba mu dugg ci affaire bi bu baax, ko ci jaxase. Ma indi sama palaat bu may tege sama, voilà, léegi ñu koy jaxase ba pâte d'ail bi dugg ci biir bu baax. Dama ko waroon tubbaale waaye gisoon ngeen suñu kii bi num feese woon. Ko ciy jaxase ba mu dugg ci lépp am. Léegi damay former samay bul, ni lay def former ko. Léegi damay dem laal tuuti loxo bi diwlin, sinon da ciy kole. Comme dafa xawa tooy da ciy kole. Léegi laal na loxo bi diwlin nag. Léegi damay former samay cercle ni. Gis su ma defee ni damay def trou noonu ci digg bi, danga defar ko bamu rafet, kiyaat boor yi noonu mu rafet. Wala machallah. Dee leen commentaire nag. Gis ngeen, wala cercle ko noonu. Ma jëlaat beneen formé wat encore. Bu leen fàtte laal seen loxo yi diwlin, sino day kole. Defaat même chose, def trou bi noonu ak sama catu baaraam bi. Gis ngeen, ne dama koy defar ni bamu rafet, kii boor yi. Wala gis ngeen samay cercle ñu ngi noonu rafet ba bëggadee. Léegi dañu indi suñu chapelure, indi suñu nen. Wala benn nen lay jël noonu, ñu def suñuy panure. Léegi dama indi benn nen, La sotti noonu. Dama def tuuti sel rek, sale ko pour que mu mën a saf ci lii ci kaw, li feete ci kaw. Léegi ma indi sama chapelure sotti. Mooy mburu bu wow bi rek, ku ko amul mën nga indi mburu bu wow bi, benn la rek. C'est que bi dañ ko defar bu mu mel ni lu am ay grain, mais benn la rek. Voilà, ku amul bi nga indi sa mburu bu wow rek defaree ko dëbb. Léegi damay jaxase nen bi mu jaxasoo. Nen bi xorom kese laa ci def, mais su leen neexee mën ngeen def yeneen épices. Tey xorom rek lay def. Léegi su leen neexee ngeen def seen curcuma wala ngeen def poivre. Damay def herbe si, dama siy def herbe de Provence pour mu bàyyi fa goût bu neex. Voilà, léegi dama indi capp foofu, capp ci nen bi. Waaw, suma cappe foofu, cappat fi, daal di teg nale, tegaat ci boor bi. Gis nga nu mu mel. Panure ak kii bi nag moo gën a neex, chapelure bi moo gën a neex mburu bu wow bi, parce que bi ay grain la lay defal, te kii mburu bi dalay kiyal rek. Voilà. Bu leen fàtte aussi soo leen defaree recette yi di ma yónnee seen photo yi. Léegi damay commencé sama saaf. Teg naa sama diwlin ba mu tàng. Léegi dama indi nag def ndànk noonu, placé leen ndànk. Waaw, xaaral ma xëcc boobu, ma xëcc ko nele. Voilà, dafa fragile nag, ndànk rek lay def. Voilà. Gis nga nu ñu dooree. Léegi damay daal di seppi ndànk noonu, teg ci sama plateau. Gis nga nu mu rafete, rafet ba dee la def. Rafet na, croustillant na. Léegi damay dugalaat suñu deuxième saaf bi. Voilà. Gis nga nu ñu kii rafetee, couleur bu rafet la am. Léegi chapelure bi soo leen koy jënd dafa am bu doore boo xam ne dañ ko jaxase ak ay curcuma ak ay épices yu bari, ay paprika, affaire yooyu. Soo leen koy jënd, soo leen xoolee ñaari façon yu bokkul la. Beneen bi amul dara, mais beneen bi dafa am ay curcuma, épices ba pare. Soo leen di jënd, soo leen xoole rek ci paquet bi di ngeen ko ci gis. Ne nu ñu rafetee, macha Allah, macha Allah. Bi moom xam naa suma pare damay làkkook moom ci ruq moom. Waaw, mu tëj buntu bi, tëj fenêtre bi balaa juufeen yi di ñëw. Kay danga ko yeey mu lay topp, muy xuyum xuyum bi ci sa gémmiñ. Wala baax na ci ay gan, joganal wala reer rek. Léegi suñu saaf pare na. Léegi dañuy defar suñu këccëb bi. Léegi damay jël sama tamaat yi dagg ko, dagg noonu rek, dagg ko en kat noonu, def ci sama kii bi, dagg lépp.
Bi moom bu leen hésité sax defar ko, même soo leen defarul lii, ngeen defar ketchup teg seen kër yi noonu. Dafa neex, beneen affaire la, goût bu neex la am. Waaw, man duma jënd ketchup bu supermarché yi rek lay defaral sam bopp, mu ëpp sécurité, ndax xam na lu ma ci def, wala xam lu may lekk. Léegi damay indi kii vinaigre bi, moom laa koy baxalee. Dama indi tuuti vinaigre, xam nga kii dafa am ndox ba pare, tomate dafa am ndox ci biir. Léegi tuuti rek lay def, moom laa koy baxalee, def ci xorom. Léegi dama jël loolu def xorom, dem kii ko, togg ko ba mu ñor, ba tomate yi ñor. Gis ngeen nu mu ñoree, gis ngeen. Léegi dama koy sotti ni mixé ko. Su ma ko mixé nag, ma récupérer liquide bi ci nekk. Léegi dama koy mixé. Gis ngeen li ma teg nale ci côté bi, kii la, maïzena la. Moom aussi dinaa ko ci soxla pour laax ko. Gis ngeen nu ma ko mixé. Dama koy mixé ba pare segg ko, dindi kii bi, fibre bi, grain yi ak kii bi, xolit bi ci nekk. Wa këf ki te nama di waa du dugg. Wala dama koy dóor ni rek, ñaari dóor bu gaaw rek. Léegi feebar yi dañoo bari, ñu lekk dangay xam looy lekk lan la. Léegi damay sotti noonu, dindi kii bi ci nekk, grain yi ma dindi ak kii bi, po bi mooy po tomat bi, po tomat bi yépp lay dindi tegi nele, jël sama ndox, ndox bi rek laa soxla. Gis ngeen li ci des noonu yépp damay teg nele sànni, soxlawu ma ko, boobu soxlawu ma ko, ndox bi kese laa soxla. Gis ngeen nu mu sakkane bari. Léegi dama indi sama tomate kii bi, concentré bi, tuuti rek laa ci soxla, tomate concentré bi jarul mu ci bari. Léegi dama indi def ci maana tuuti rek, jarul bari de, soxlawu ko ci woon sax, mais pour mu joxe couleur tuuti, parce que kii bi dafa clair de trop. Su dee tomate bi noonu kese, dama indi sama suukar def ci, def sama suukar, waaw. Voilà, gis ngeen nu mu mel, nu mu faree. Léegi gis ngeen maïzena bi, moom lay sotti noonu, benn kuddu rek. Soo leen amul ngeen jël farine. Léegi ma indi sa ndox def ci, yëngal ko. Bon, yëfu njogaan laa def nag, dama ko yëngal ak loxo. Léegi nii dama koy teg ci gaz bi, gis ngeen moo tegee ni ba mu bax. Léegi dama indi kii bi, maïzena bi, sotti ci pour mu faral ko. Franchement sauce bu neex la nag, bu leen hésité def ko. Soo leen defee ay sauce soble yooyu ak frite dafay neex, accompagné ko frite dafa neex. Li ma yëngal ni mu maase, gis ngeen. Yomb ci boppam la, yomb yomb gaaw na, yomb na gaaw na, te neex na aussi, te dinga xam li ngay lekk lan la, ndax yow yaa ko di nga xam lan la. Dama ci def tuuti kii kaani pour mu gëna am guur pimanté bi tuuti rek laa ci def, jarul mu ciy bari. Voilà, gis ngeen gaaw ci boppam la def gaaw.
Fare man suma ko defare du mate ndax dafa ne gubu neex la am. Ketchup fait maison ba ngoog, yomb bi bëgg dee la def. Wala suñu kii yaa ngi noonu, crusti yaa ngoog, masha Allah. Gis ngeen suñu ketchup ba ngoog, def nañ tuuti ci suñu kii bu ndaw, fas yéene décorer suñu assiette. Waaw, ma leen di wax toujours rek, partage leen, ngeen like, ngeen commenté, ngeen abonné leen, dee leen koy kii aussi, ngeen ma koy kiyal ci WhatsApp bi, di ko partage yeneen groupe yi pour ñeneen ñi jot ci vidéo yi. Wala gis ngeen ni ma koy rangele sama assiette, rangele ko bam rafet. Waaw, assiette moom soo koy teg moom dafa wara kii rafet, ku ko gis mu jox ko envie. Wala gis ngeen ni ma ko créé noonu, ëpp na bi moom ruxa rek lay dugg ak moom. Bu ma kenn woo, fay na sama téléphone. Masha Allah, noonu may wax bu leen fàtte yónni seen kii photo recette yi. Wala ma capp ci sama kii persil noonu, mu am fa tuuti couleur vert. Masha Allah, bon appétit à tout le monde. N'oubliez pas de vous abonner et liker et partager, commenter aussi. Bon appétit, bon appétit.